Macha Allah, gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay ak sunu People TV. Saa su ne, comme niñ koy defee ak yéen, di leen indi li nga xam ne moom mooy actualité ci làmb ji. Waaye ni mu leen ko waxee, seen émission la boo xam ne mu ngi tudd 100% lutte. 100% lutte, bu ñu ko waxee, ñëpp a ngi ci biir. Ki nga xam ne mooy mbër bi, ki nga xam ne mooy supporter bi, ki nga xam ne mooy amateur bi, ñëpp dinañ leen jëli waxtaan ak ñoom, ndax 100% lutte pour luy doxal làmb la. Kon saa su ne dañ leen indi li nga xam ne mooy seen mbégte, te wax nañ leen ko, seen mbégte rek la ñuy sàkku, seen mbégte mooy sunu yitte. Ngeen koy am ci sunu People TV. Saa su ne ngeen ni ñuy gën a dooleel di abonné, te su ngeen di yokk abonné yi, ñuy gën a am cawarte di liggéey. Ni ñu leen ko waxee, saa su ne ñun yéen la ñuy xool li ngeen bëgg, ñu leen koy jëlali, di leen ko defal. Waaye mbokk yi, tey danoo ñëw fii ci Pikine ak 100% lutte ak sunu People TV. Waaye ni ma leen ko waxee, seet si koo xam ne kenn du ko présenté, muy Gora Ndoye. Gora Ndoye, bu ñu ko waxee, xel dina dem ci làmb. Waaye Gora Ndoye, bu ñu ko waxee, xel dina dem ci ñi nga xam ne ñoom ñooy amateuru làmb yi. Gora Ndoye muy président des jeunes amateurs. Gora Ndoye di xale nekk ci làmb, am lu mu dolli ci làmb. Ginnaaw ba mu ñëwee ci làmb, yàgg na yàggul, waaye am na lu mu dolli ci làmb. Waaye ñu ngi nuyu sunu PDG DJ Yves, nga xam ne kii ñu seet si tey nitam la, waaye waayam la. PDG moom nga xam ne moo jàpp ci tànk yi, lu ñu liggéey dañ koy xeeb, ndax kenn du moom. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, di nuyu ami internet sunu People TV. Waaye Gora Ndoye la ñuy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ami internet sunu People TV. Gora, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la bàyyi nga nuyoog ami internet.
Waaw Fallou, maa ngi lay fay vraiment, di am contentement bu baax def ak yow émission, di nuyu sunu internet yi ñuy suivre à travers sunu People TV, di site boo xamante ni, comme ni ma koy waxee rek, bi mu ñëwee dafa yokk, te dañuy wax ku yokkul da nga wàññi. Ñuy jaaree foofu di nuyu aussi suñu frère muy DJ Yves, di nit ku baax vraiment, di nuyu internet yëpp, di leen wax nag nañu abonné ci site bi, parce que tamit doo lay jël ndox, te site bi nekk na site boo xamante ni lépp lu ngeen bëgg a xam ci actualité, muy ci luy làmb, muy lépp lu mu doon ci xibaar, dinañ ko saytu, génnee ko, mu nekk loo xamante ni lu leer lay doon. Kon ñu ngi jox rendez-vous fii ci suñu People TV. Képp kuy amateur, ñu ngi lay wax na nga abonné ci site bi, muy ñi nekk Sénégal ak ñi nekk ci diaspora bi ñëpp. Di la nuyu bu baax a baax, di la dalal, di am contentement bu baax a baax, Fallou.
Macha Allah, noonu la demee. Comme ni mu ko waxee, Thiandoum moom mooy nekk ci cadrage bi, kenn du moom. Saa su ne ñuy ànd ak moom di liggéey ci terrain bi, liggéey bu mucc ayib. Kon gars yi, dégg ngeen, Gora Ndoye woo na leen ci fi nga xam ne mooy sunu People TV. Sunu People TV nag këram la, moom si la bokk, parce que ñun même bu dul làmb, moom sunu nit la, te am na leneen lu ñu liyee lu dul làmb. Kon saa su ne dañ koy jaajëfal, buñ ko contacter pour jël si ko tamit, yombalal nañu ko. Waaye Gora, tey dañoo ñëw bëgg a waxtaan ak yow ci làmb, bëgg nañoo waxtaan ak Gora Ndoye ci combat yi taxaw, waaye bëgg nañoo waxtaan ak Gora Ndoye en tant que amateur di xale, naka la ñuy doxalee làmb, parce que gis nañ làmb level bi ñu ko yóbbu. Làmb léegi mi ngi ci beneen level, te am na dimension bu làmb nekkoon. Waaye tey ñoom biñ ñëwee, li mu wax léegi, ku yokkul da ngaa wàññi, te ñoom dañoo yokku. Mais Gora, balaa ñuy dugg ci waxtaan bi, en tant que président des jeunes amateurs, tey seen rôle dëgg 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 amateurs yi lan la ci làmb?
Waaw, vraiment, avant tout may nuyu suñu frère aussi tamit ne ci caméraman bi, vraiment bi nekk càndum, di suñu frère moom it di def lu am solo. Ñoo ngi koy nuyu baax, di ko jaajëfal. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, lamb moom kenn mënu ko wax te doo ko amateur, Fallou, ndax yaakaar naa li may faral di wax rek, premier sponsor promoteur mooy amateur, parce que moom saako yi la signé contrat, xàmmeewul mbër bu ndaw, xàmmeewul mbër bu mag, saa boo tëggee mu déplacé wu ñëw. Kon tey kooku mooy premier sponsor promoteur, ndax supporter bu mbërëm bëréwul du ñëw, mais amateur nag moom xàmmeewul mbër bu ndaw, xàmmeewul mbër bu mag. Ñu yàgg ci làmb nag, yàgg ci dox, di ci wax ba Yàlla dogal structure bi ñu jiite tey jii ñu taxaw, ñu nekk ci, nekk ci, nekk ci ba tey Yàlla def ñu doon ci njiit. Vraiment loolu aussi ñu ciy sant Yàlla, di maanaam di ci sant aussi amateurs yi nga xam ñoom ñoo ñu jox confiance, parce que tamit li may wax chaque jour rek, du xam-xam bu ñu leen ëppale, du daraja, du alal, du dara, confiance la rek, ñu jiital ñu, wóoluñu. Kon njëriñ loolu ñu gis su ñun ba jiital ñu aussi, Yàlla buñ ci gis daal lu ñuy rëccu. Ñun aussi lépp luñ ci war ci liggéey bi rek, saa bu ñu xëyee ci la ñu nekk, mooy lu jëmale làmb kanam. Ndax bu njëkk da nga daan gis ay amateurs yu toog di waxtaan, des fois werante am, ay saaga, des fois yenn détails jóg. Mais léegi dem nañ ba nga xamante ni amateurs yi léegi famille lañu. Tey Fallou, mënoo xàmmee ki faral, mënoo xamee ki faral Modou Lo, mënoo xamee ku faral Double Moteur, mënoo xamee ku faral Ada Fass, mënoo xam ku faral Tapha Tine. Tey dem nañ ba nga xam ne léegi famille lañu. Bu xew amee dañuy jàppalante suñu biir def social, bu naqar amee aussi dañuy jàppalante def social. Fu nekk ci région yi dañ fay dem di fa yóbbu suñuy njaal, di fa yóbbu aussi tamit suñuy participation ci xew yi am, muy xewu bànneex yi.
Loolu nag dafa dem ba doon famille, te loolu la ñuy doy amateur, ndax làmb, li may faral di wax, mbër yi di bëre yëpp, saa bu ñu bëree ba pare dañuy retrouver wu, toog waxtaan, doon ay xarit. Kon ñun amateurs yi nga xam ñooy daje chaque dimanche ci terrain bi, war nañ mën a bokk ndey bokk baay, te xam ni làmb la ñu Yàlla natoo ñu koy seetaan. Kon war nañ mën a bokk ndey bokk baay, di demlante di dikkalante, ba nga xam ne léegi famille la. Lu dal ci kaw kenn rek, ñëpp a koy ñëw bokk ak yow ba mu sedd.
Macha Allah, mais ñu gis amateurs yi, comme ni nga ko waxee bu njëkk, amateur dañ daan ñëw toog, des fois sax ñuy werante. Ba léegi mënul ñàkk ci amateur, mais léegi amateurs yi dañoo dem ba mujj gi sax dañuy organiser ay bis. Amateurs yi léegi am na yu bari loo xam ne dañ koy def ci làmb. Léegi nekkatul dañuy dagg bi rek ñëw toog comme amateur seetaan. Loolu am na rôle bu bari lu ngeen ci jouer, surtout yow.
Waaw, loolu mooy yoon, Fallou, parce que tamit li may wax rek, ñi bokk teen ñooy laxasoo ay goj. Parce que tey làmb, li may faral di wax rek, sport la, suñu sport national la. Tey sport yu bari yu fi nekk dañ ko jëggaane, mais làmb ñun ñoo ko moom. Kon ñun ñi ci nekk war nañ ko mun defar, yóbbu ko ci beneen level. Comme li ngay wax léegi, làmb boo xoolee 10 ans ci ginnaaw, fi mu nekkoon ak fi mu nekk tey am na différence. Boo xoolee ci côté, maanaam boo xoolee tey jii, mën naa la wax ci côté amateur yi, gis nga ay révélation, ay jeunes yu génn. Ci côté promoteur yi, gis nga ay révélation. Tey booy cité, da ngay cité tey ay Jàmbaar Production, ngay cité tey jii nii ay promoteurs yoo xam ne ay ñoom Momo Production, ay Mbewaan Production. Noonu la demee tey ba ay Go Salam Production juddu. Xam nga, nga gis tey jii nii am na tey ay promoteurs yu ndaw yoo xam ñu ngi ci suuf di ñëw di jël relève yi, parce que làmb dañuy wax ne ñi ci yàgg, li ñu waroon def yëpp def nañ ko. Tey ku ci mel ni suñu père li Nicolas, ñu koy félicité, ñoom père Gaston, ñoom sëñ Modou Niang, suñu papa jooju koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana. Lu lépp lu leen waroon ci làmb def nañ ko, mais loo gis lu ne dafay am relève. Tey boo xoolee bu njëkk làmb, da nga daan wax ay Mohamed Ndao Tyson, ñoom Yaxya Diop Yékini, ñoom Moustapha Gueye. Tey yaa ngi wax ñoom Ama Baldé, ñoom Modou Lo, ñoom Boy Niang, ñoom Sa Thiès. Ëllëg da ngay wax booy yi ci suuf, ñoom Liss Ndiago, ñoom Jacob Baldé, ñoom xam nga Papa Bari Bari, ñoom Thiatou Daouda Fall. Ñoom relève boobu après ñooy jéeg, parce que loo gis lu ne rek dafay am relève. Mais relève nag toujours bu ñu yegsee rek nañu def lu raw li fi ñi fi nekk nekkoon. Loolu moo waral tey amateurs yi, gis nga ko tey, bokk nañ ndey bokk baay di teg ay projet. Projet yi ñu am tey jii dem na ba ci dem bay créer loo xamante ni tey suñu biir la yem, ñuy jàppalante, di jàppale ay nitu làmb yoo xam dañuy am ay jafe-jafe, parce que àdduna loolu kese moo fi nekk. Vraiment ñuy jaaree noonu di féliciter aussi tamit kenn ci ñun muy Kandji Production, muy koo xamante ni aussi moom it mu ngi jouer rôle am ci làmb, parce que ci làmb la nekkoon di tëgg ay combat. Ñu dem benn moment mu retiré wu, mais bi mu ñëwaatee dafa ñëw ak produit muy sponsor ETDR, ñëw dugalaat ko ci làmb. Gis nga tout récemment créé na site. Mu nekk koo xamante ne aussi tamit mu ngi jouer rôle bu am solo ci làmb, di jàppale promoteurs yi ci sponsor, di jàppale amateurs yi, di jàppale ménagers yi, di jàppale ñëpp. Kon ku mel noonu aussi bu nekkee suñu biir, du ñu def émission ba jàll te remercier wuñ ko. Moo lay wan ni làmb, li may wax rek, dafay am chaque moment ay révélation yi génn, vraiment di indi ay innovation. Loolu moo tax làmb yegg si fii mu yegg si.
Macha Allah, macha Allah, noonu la demee. Dafa tudd kenn léegi muy Kandji Production, Kandji borom ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Moom it jàmbaar la, yokku na ci làmb ba léegi. Gis ngeen léegi établissement Touba Darou Rahman muy ETDR am na site internet, mu ngi liggéey ci làmb. Kon loolu moom dafa yokk ci làmb, ñu ngi koy jaajëfal di ko kontaanee. Kandji moo mën ci social yi, kenn du moom. Ñu ngi lay béggee di la jaajëfal bu baax, di la wax ne sunu People TV dina ñëw seet si la. Mais góor, dañuy dugg rek ci journée yi. Tey ñu njëkkee ci lu ñu passé muy Ada Fass Zoss. Ku ne gis na Ada Fass Zoss, journée boobu ni mu meloon, amateur yi naka lañ ko dundee?
Waaw, vraiment mu nekkoon journée bu spéciale, nekkoon aussi tamit ouverture du saison, ndax suñu frère Ibrahima Diop Kajoor Production moo njëkk a ñëw le 1er octobre, indil ñu ki nga xam ne mooy Mama Lamine Gora Sock, mu ibbi saison. Mu nekk yoon journée bu am solo. Ñu teg ci une semaine, Ada Fass ñëw ak Jàmbaar Production. Ñu gis keroog Ada Fass ni mu def stade bi. Vraiment mu nekkoon combat bu amoon solo ci wàllum amateur yi, parce que ñaari mbëru amateur lañ boole. Ñu gis ne que tamit Ada Fass wane na boppam ci làmb ji, vraiment ñëw daan Zoss ak manière, wane ni moom dafa am fu mu bëgg a dem. Loolu moo ko may tey gis nga ko ci même semaine bi combat am ak ki nga xam ne mooy Guy gi taxaw na. Loolu moo lay wan ne làmb dafa mooy li ma la doon wax léegi, mooy ñëwaat rek. Révélation yi ci suuf, Ada Fass yow dafa lay leer ni 10 ans ci ginnaaw boo ko ne woon di nga bëreeg Zoss di ko gëm, boo ko ne woon di nga daan Zoss bëreeg Guy gi du ko gëm, ndax bokkul woon ak ñoom level. Mais gis nga tey victoire moo ko yóbbu fi mu am ni yegg ni tey. Kon moom aussi ñu koy félicité, di félicité ñu ngi koy àndal, ñoom Modou Roubé, ay ñoom Mbaye Diop, le président écurie Fass Benno, di félicité staffam yëpp ci vraiment fi taxawaay bi mu am si làmb. Mais ñu gis ne que tamit ñu ngi jëm ci ay bis yu mag, ndax yaakaar naa ñu ngi wàcc le 22 octobre, mu dox mu doon suba. Ci diggante ki nga
Ñaabu Ndaw ak ki nga xam ne mooy kii Bour Sine bu Bawol.
Waaw, diggante Tmax aussi tamit ak ki nga xam ne mooy armée, di suñu frère Fadel bu Dakar Buzz aussi, muy drapeau. Vraiment jiyee aussi def foofu lu rafet, parce que dañu gis grand combat bi mu jël ko delloo ko ménager yi. Te ménager yi, maa ngi rappelé keroog bi Aziz Ndiaye da njëkk a ñëw ci làmb di tëgg premier combat am, Muy diggante Pape Faye ak ki nga xamante ni tey mooy Balla Beye ni ménager la woon. Ñu ciy fàttaliku su ñoom Père Jacques Diène, vraiment ñooñu nga xam ne ñoo fi nekkoon tey, nekkoon ay ménager yu mag, ñu leen di ñaanal Yàlla xaaral leen àjjana. Kon tey Dieye bu retourné waatee, jël ñaabu ndaw boole ko ak ki nga xamante ni tey jii mooy Boursine, defaat ko drapeau des ménagers, kon dafa delloowaat mbattu ci ndaala. Ñu koy félicité, di ko ñaanal journée subaam bi Yàlla def ci réussite totale. Mu bootal kook nag ay combat yu neex, ndax diggante Fils de Kati rek ak ki nga xamante ni tey mooy booy bi nekk appliqué, nekk yëmbal, nekk ñaar ñooñu rek bu benn barak rek matoon na grand combat. Waaw, mu toftal ci yeneen booy yu am solo nag. Ñu koy félicité, di félicité Abdoulaye Ndiaye, vraiment coordinateur bi, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko ndam. Di wax ni suba daal ñu ngi jox amateur yëpp rendez-vous arène nationale ci journée Dieye production. Dieye aussi, li ñu wax ci Kandji rek la ñuy wax ci moom, muy nit ku baax, nekk ci biir làmb, di jàppale nit ñi, di jàppale promoteur, di jàppale axlu làmb. Kon ku mel noonu aussi tamit suñ ko amee day jaalu ñu koy fésal. Ñu ngi koy ñaanal journée suba bi Yàlla defal ko ci réussite totale. Buñ ci jógee aussi, yaakaar naa ñu ngi jëm le 29 ak Fouta production ci diggante Pokola Balde ak ki nga xam ni mooy
Kii Gàkku de.
Waaw, muy combat amateur aussi, di combat bu neex, ñu bootal kook ay boy yu am solo. Fouta aussi nekk koo xam ne bi mu ñëwee ci làmb yàggul, mais gis nga ko dafa ñëw wane ay empreinte am, wane ni carrément dama ñëw pour maanaam wane sama bopp ci làmb. Moom it ñu ngi koy félicité. Buñ ci jógee, ñu ngi waaj le 5, muy daj dëpp gi nga xam ne diggante Ama Baldé ak Modou Lo, nga xam ne fi mu nekk àdduna yëpp a ngi koy waajal, muy combat royal boo xamante ni mën nañ ne 5 ans ngi nii bi mu taxawee. Yàlla suñu borom dogal na nag le 5 incha Allah, ñu ñaan Yàlla yóbbu ñu si, Yàlla def ci ndam, et puis tamit ñu bañ ci am benn gàllankoor. Waaw, ndax ca dafa sew te gis nañ la combat la boo xam ne dafa am foo xam ne dafa war a yeewi làmb, ndax combat la boo xam ne bu tasee rek, ñaari mbëri bu ñu bëree ba pare rek, waaw, après adversaire yi dañuy ibbeeku, làmb day ibbeeku.
Macha Allah, dinañ ci ñëw après, mais eggalil, après ñu jëm ci le 12.
Waaw, ñu jëm ci le 12 aussi ak suñu frère Albourakh production, muy Baye, nekk koo xamante ni moom it ku am solo la. Démb rek ñu ngi déggante man ak moom, vraiment muy nit ku baax, nekk koo xamante ni aussi kuy déglu amateur yi la. Parce que tamit promoteur boo tëggee làmb, Fallou, dafay laaj aussi ngay jàkkoon, ngay laaj amateur yi fu la affaire yi toll, nga leen di laaj seen xalaat, parce que gis na ni jamono bi neexul. Te boo xoolee plateau bi mu tegal axlu làmb le 12, yaakaar naa ne tey mën nga wax ni bi làmb ubbee ba léegi, est-ce que plateau mës na ni mel? Parce que tamit la plupart gars yi bu ñu indee grand combat rek, combat yi ndaw yi ci suuf des fois dañ koy bootal ak ay combat yi ndaw. Mais moom dafa indi plateau boo xam ndax ku indi tey Eumeu Sène, ki nga xam ne mooy Tapha Tine, ñu ne déet, nga jël Mbay Guy gi boole ko ak ki nga xam ne mooy Marley, jël Albouri boole ko ak ki nga xam ne mooy Kéwél, jël Caatu Daouda Fall boole ko ak ki nga xam ne mooy Kolifay 2, jël Wulli nga xamante ni amateur dañ ko namm boole ko ak Boucher Ketchup. Comprendre nga? Boole ko ak yeneen combat match, nga jël ko boole ko ak Jacob Balde. Daal cinq grands combats, xaw ma six grands combats rek nga boole leen rek, loolu rek fermé na arène nationale. Nga jël grand combat bu toll ni Eumeu Sène ak ki nga xam ne mooy Tapha Tine, bootal ko ci, jël amateur yi jaayee ko 5000 francs, def fi nga xamante ni mooy annexe loge 20 000, def loge officielle bi 50 000, def supporter yi 5000 francs. Loolu jaadu na te daf ko def en tant que frère, def ko aussi xam ni fi dëkk bi toll, dëkk bi neexul. Comme li may faral di wax, promoteurs yi, li ñu leen di ñaanal mooy ñuy am ay sponsor yu mag yu leen di mën di accompagner, mais prix billet bu cher fayul mbër. Kon li leen di wax mooy que ni tey état bi aussi foofu ñu leen di lancer appel ñu gën a jàppale promoteurs yi ci ay sponsor, parce que am na ay société nationale nekk ci réew mi ñuy utiliser seen ay produits, nañ jël seen loxo dugal ko ci làmb, parce que tey promoteurs yi ñoom li leen war ñu ngi ci. Yaakaar naa bi ñu président Macky Sall recevoir, doléance boobu wax nañ ko, mooy na sponsor yi dugal seen loxo ci làmb, te am na promesse bu mu ñu ci diggoon. Kon ñoom bu ñu teggi seen tànk, ndax diggante Ama Baldé Modou Lô, diggante Tapha Tine Lac de Guiers, Lac de Guiers ak Siteu, diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène, ñooñu mbër yooyu lu ñu jëlee ci làmb dañ koy delloowaat seen njaboot. Kon nañ leen jàppale, jàppale promoteurs yi. Mais daal ñu ngi félicité Albourakh production ci journée le 12 bi, di leen ci ñaanal aussi réussite totale, parce que ay nit la ñoo xam ne ñu ngi jokkook ñi nekk ci làmb, di waxtaan ak ñoom, di leen laaj seen xalaat, te bu leen neexoon pourtant ñu ba leen ci fekk. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm le 12, stade bi doon gisee fermé.
Voilà, noonu la demee. Dañuy jàll après, dañuy dem ci le 19, Siteu Lac de Guiers, nga xam ne structure bu mag boobu di Jàmbaar production, ñoom ñoo ñu woowaat foofu bisu le 19, ñu boole ci ñaari xale yooyu. Barki dem seetaan nañ seen signature contrat. Mais góor a fi ma bëgg ñu duggee fa waxtaan bi mooy tàllinkoor gi, taj dëpp gi, coow li bari na. Ama Baldé Modou Lô, gars yi ñu ngi coow billet bi sax. Pandiaye 10 000 la ko def, billet bi gën a yomb. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi naan dafa seer, xam naa supporters yi lay doon, mais billet boobu bu ñu ko defoon 15 000 sax da koo war a jël. Coow li lan la, Ama Baldé Modou Lô, en tant que président des amateurs?
Waaw, vraiment dafa nekk combat royal, nekk combat boo xam ne combat déclenchement la ci côté Ama Baldé. Parce que fii Ama Baldé tollu tey, mun naa la wax ni la fa la Modou Lo tolloon keroog ba muy bëree ak ki nga xamante ni tey mooy Balla Gaye. Seen premier combat, gis nga coow la ca amoon. Fii combat bi toll, fi la combat Balla Gaye Yékini tolloon bi Balla Gaye soxla roi des arènes. Fii combat bi toll, fi la combat Balla Gaye ak yax ak ki nga xam ne mooy Mohamed Ndao Tyson tolloon. Parce que làmb toujours dañuy wax du maas dabante la, te xale yi ndaw yi ci suuf, boo xoolee seen xol yëpp nekk roi des arènes moo ci nekk. Nga gis ne combat bi am na tension. Tension bi nag, booy xool ci côté Ama Baldé la gën a féete, parce que moom moo soxla li Modou Lo yor. Ndax Modou Lo, dañuy wax ne tey prouvé na ci làmb ba yegg tey au sommet, parce que képp kuy ñëw ci làmb di dugg ci làmb rek, opté nga nekk roi des arènes. Kon moom maanaam mission am tey remplir na ko. Ñu gis ne que tamit ki muy bëreel muy Ama Baldé dafa nekk benn jeune boo xam ne maanaam moom it dafa marqué ay empreinte am, xuus ba yegg si. Te parce que làmb, li may wax rek, du maas mais dabante la. Waaw, te garab ci kaw lay fekkante. Te ñoom ñaar seen combat, li tax mu am enjeu ba toll fi mu toll mooy que ni dafa am lu leen lié. Ndax tey boo xoolee Modou Lo, Ama Baldé dañu bëree mbapat, Modou Lo daan ko. Ñu ne bi ko Modou Lo di daan boobu, Ama Baldé dafa nekk jeune boo xamante ni dafa doog a dugg ci làmb. Kon tey combat bi ñaari yoon la ci Ama Baldé di kii di am lu muy wane, mooy combat revanche la, en même temps combat royal la, ñu teg titre roi des arènes. Mu nekk combat boo xam ne coow li bari na, comme ni nga ko waxee, gis nañ coow yi de gauche à droite, ku nekk gi wax, mais ñu xam ne làmb la te du weesu làmb. Ñu jëlee ko lépp dans le cadre fair play, ñaari mbëri ñëw bëri, remplir seen contrat. Muy Modou Lo, muy Ama Baldé, li ñu leen di wax mooy tey ñoom li ñu war a def ci làmb yëpp def nañ ko, te fu ñu tourné, fu ñu génn, ñu xam ne ñii ñooy diw. Kon tur boobu leen làmb may ak succès boobu leen làmb may, nañ ko delloo làmb. Supporters yi tamit ñu leen di lancer message, di leen xamal ne lii du weesu làmb. Pikine mooy Parcelle, Parcelle mooy Pikine. Muy Modou Lo, muy Ama Baldé, képp ku ci daan, ndam li du génn Sénégal. Ñu boole yar ak teggin te xam ni Sénégal benn bopp la, kenn mën ko xar ñaar. Déjà ñu ngi wax léegi ci wàllum sponsor. Sponsor suñ ko dee woo pour maanaam ci sport boo xam ni sport bu non violence lay ñëw, mais du ñëw ci sport boo xam dafa am violence. Kon ñu ngi leen di woo ci làmb ji, mais di wax aussi supporters yi ak accompagnant mbër yi ñu dal. Beneen bi aussi di lancer ministre de l'Intérieur, ñu dugal seen loxo ci làmb, parce que làmb léegi dafa am combat yoo xam day dépasser CNG ak promoteur. État il faut mu dugal ci loxoom, mooy mu yokk sécurité bi. Ñu xam ne tey bis boobu fête la. Képp koo xamante ni tey ñëw nga ci làmb ji, da nga ñëw pour seetaan ñaari combat, ñaari mbër yoo xamante ni ay ndaanaan lañu, te lii histoire daf koy retenir. Ama Baldé ak Modou Lo bëri nañu le 5 novembre, kenn daan na, ndam li génnul Sénégal, benn nit xoosu fa, kenn gaañu fa, loolu ndamu làmb la. Kon encore une fois ñu ngi lancer message, ndax combat la boo xam ne combat bu am solo la. Prix billet yi aussi, comme ni nga ko waxee, nekk na prix yoo xamante ni ñu ngi ciy débat de gauche à droite, mais ñun ci suñu côté, ñun amateurs yi, lancé nañu message promoteur bi, xëj na amaguñu réponse am, ak ki nga xamante ni tamit mooy Mbaye Diagne di ku koy jàppale ci wàllum làmbam. Waxtaan nañu ak moom, xamal ko ni ko daal suñu sañoon prix billet yi mu wàññi ko, te puis ñu focaliser wu ci sponsor yi. Xam nga tey sponsor moo la mën a jox yow li nga soxla ci yow ci sa bés, mais du prix billet. Gis nañ ne jamono bi neexul. Tey góor a mën na mën billet 100 000, Fallou du mën billet 50 000. Te tamit ni ñu sóoraale ni tey amateuru làmb, fépp fu mu seetaanee làmb fu dul stade rek, amul lu ko neex. Kon tamit ñu bàyyi xel tamit ne jamono neexul, ñu wàññiwaat billet yi rek, def ko même bu dee amateur 15 000 francs baax na, supporter même bu dee 5 000 francs baax na. Suñ ko mënul aussi tamit, vraiment ñu bàyyi leen aussi tamit, parce que ñoom ñoo organiser seen journée. Ah, ñu ñaan Yàlla rek ñu am ci réussite totale.
Mais billet yi, yéen a ngi ciy wax pour ñu wàññi ko.
Non, ñu ngi ciy waxtaan ak ñoom. Peut-être nag, comme li ma la wax, amaguñu seen réponse, mais bu ñu sañoon ñu wàññi ko. Beneen bi aussi tamit di interpeller tey sponsors yi ñëw dugal seen loxo ci combat bi. Parce que tey événement bu toll ni Ama Baldé Modou Lô, lépp lu ñu bëgg a jaay dina jar, lépp lu ñu soxla ci visibilité dina yegg, dinañ ko ci am. Kon combat la boo xam ne combat royal la. Kon jaadu na ñu ñëw jël seen ay sponsor dugal ko ci biir. État bi aussi ñëw accompagner promoteur bi, bu ko defee billet yi wàcc. Fallou, est-ce que xam nga ne làmb jaay nañ fi billet amateur 20 000 francs, ñu dem ba le jour ji état bi jënd làmb ji maye ko, mu ñu def ko gratuite. Ñu maye ko gratuite. Keroog bi ëmët bi Tapha Tine di bëre ak ki nga xamante ni tey mooy Bombardier, Luc Nicolaï mii jaay na billet si amateur 10 000 francs, 20 000 francs du moins, supporter 10 000. Ñu dem ba le jour ji état bi jënd làmb ji def ko gratuite. Ñun fi ñu toogoon dagoon billet 10 000, dañoo mujj jéggi dem toog ci loge bi. Loge bi ay nit yu daggul billet ñoo ñëw dugg toog ci stade bi, fees dell ak ay nit. Gis nañ fi Pa Abdou Fall tëgg fi diggante Garga Mbossé ak Boy Niang, jaay billet yi lu cher, mais bi ñu demee ba le jour ji, état bi mu ci dugalee loxoom jënd li nga xam ne mooy direct bi, dañ ko maye direct, ñi mën a ñëw ñëw, ñi mënul ñëw toog seen kër seetaan ko. Te pourtant dañ ne woon duñ ko wane. Kon làmb yàgg na ci ñu dem ba le jour ji wala balaa veille mu changé. Loolu nag xaaruñ ci kenn ko dul état, parce que mën na lu raw lii. Te dëkk bi fi mu toll, Ñu soxla dëkk bi stable, ndaw ñi bëgg làmb, war nañ mën sax ñoom jënd làmb ji ñoom, maanaam pour wàññi prix billet yi. Jàppale.
Macha Allah, noonu la demee. Comme état bi, loolu message la boo xam ne président des amateurs Gora Ndoye moom moo leen ko lancé: ñëw leen ngeen jàpp ci làmb ji, parce que làmb suñu sport national la, ñun ñoo ko moomal suñu bopp, polo boo xam ne jéggaane wuñ ko. Làmb fii la ne Sénégal, ñu moom ko di ko def. Kon ñi nga xam ne ñooy promoteurs yi, saa su ne bu ñuy am doole dañuy gis sponsor yi. Ama Baldé, Modou Lo, coow li bari na, ñoom jaay nañ làmb ji, mais ñi nga xamante ne si ñooy supporters yi nee nañ billet yi dafa cher. Peu amateurs yi am na ñoo xam ne nee nañ billet dafa cher. Ñi nga xam ne ñooy état bi nag ñoo war a ñëw jàppale ki nga xam ne moom mooy promoteur bi, jàppale tamit amateurs yi, comme ni ko Gora Ndoye waxee. Nañ ñëw jàpp ci, ñu àndandoo am masse dem stade yëngal gësam. Mais tey ñu ñëwaat ci combat bi nga xamante ni si sorewuñ, wax nga ko sànq, muy buñ jógee ci le 5 dañuy dal ci le 12, Eumeu Sène, Tapha Tine. Combat yi ci nekk bari na. Sunu frère Albourakh Events Baye Ndiaye taxawal ko. Combat boobu tamit, en tant que amateur, amateur yi moom xam naa seen xol sedd na ci journée boobu noonu.
Dëgg la, waaw, journée boobu moom vraiment amateur yi seen xol sedd na si. Ndax li may wax rek, képp ku fa ñëw di nga màndi làmb, ndax ñi ñu boole ñëpp ay mbëru grand combat la, ñu boole leen le même jour. Ñu boole nag ñaari mbër yoo xam ne seen style de bëre dafa différent, ndax Eumeu Sène, ku ko xam xam ko ci mbër moo xamante ni lépp luy jëm ci wàllum bëre wane na ci ay preuve am. Tapha Tine aussi, képp ku ko xam xam ne lépp luy wàllum bëre wane na ci ay preuve am, wane aussi tamit ci wàllum xeex ay preuve am. Kon ñaari mbër la yoo xam ni seen style aussi dafa différent, ndax kii ndaama la, kii njool la. Mu nekk ñaari mbër yoo xam ni seen combat ñun amateur dañ ko yàgg réclamer, dañ doon wax sax est-ce que ñoom ñaar dinañ bëre. Kon tey bu ko suñu frère Baye Ndiaye décroché, dañ ko ciy ñaan réussite totale. Boobu aussi nekk combat boo xam ni combat bu doy waar la. Gars yi dañ jàpp ne Ama Baldé Modou Lô rek mooy combat choc, mais combat bu métti la, parce que ñaari mbër yi ku leen dégg barki démb du ñu waxee nga xam ni décidé nañu. Parce que Tapha Tine tey lépp loo xamante ni am na ko lu dul déggaloo waa Bawol roi des arènes, amul lu ko neex. Parce que boo dee xool Tapha Tine tey, ñi mu maase ndool ñëpp tey dégg nañu roi des arènes. Kon moom it jot na mu dégg roi des arènes, loolu la deseel tey ñi nga xam ne mooy waa Bawol. Kii di Eumeu Sène aussi tamit mën nga wax ni dégg na roi des arènes, mais daf ko perte. Et puis moom it am mission boo xamante ni waa Pikine aussi dañ ko ko sas. Kon moom it combat bi du ci des ginnaaw. Mu nekk combat boo xam ne combat bu metti la, ndax bu dee ci wàllum xeex mën nga jox favori ki nga xam ne mooy Tapha Tine, mais bu dee ci wàllu bëre mën nga jox favori ki nga xam ne mooy Eumeu Sène. Kon ñaari combat la, combat la boo xam ni kenn ki combat rapproché moo koy arrangé, muy Eumeu Sène, nga xam ne heure bu Tapha Tine déclenché mu jàpp ko. Mais ki nga xam ne mooy Tapha Tine, combat distance moo koy arrangé, nga xam ne day sori Eumeu Sène di mën di xeex ak moom, bu Eumeu Sène di ko song mu gis ko. Kon ñaar la ko, ñaari combat la, combat la boo xamante ne daal ñaari mbër yi, ah, ku ci nekk yaakaar naa yaa ngi travailler pour lu lay may ndam. Mais ñun ay amateur lañ, comme li ñu koy waxee rek, nañu ñëw remplir seen contrat. Li ñu leen xamee, Eumeu Sène kenn xameewu ko arrière, Tapha Tine kenn xamee ko arrière. Kon combat la boo xam ne jàpp naa ne bu arbitre soufflé, ñoom ñaari mbër yi dinañ dalante, te bu ñu jàppantee wala bu ñu xeexee di nga gis combat bu doy waar.
Macha Allah, ñu jógee ci dal ci le 19, Siteu Lac de Guiers. Combat boobu moom, balaa ñu si ñëw, en tant que amateur dama la ciy laaj yow sa xalaat, parce que combat bi ñu bari joxuñu ci Siteu sens. Gora Ndoye amateur la, day dund làmb, mais combat boobu tey, Gora Ndoye, bu ñu doon pronostiquer combat boobu noonu, lan la ñuy wax ci diggante Siteu ak Lac de Guiers?
Non, Siteu Lac de Guiers dafa nekk combat bu am solo. Parce que li tax mu nekk combat bu am solo, gis nga Siteu ku jar a félicité la. Parce que maa ngi dégg keroog HBK di ko wax ci 2STV. Ci ay moroomam, moom rek la ñu mën a wax ni moom moo ci prouvé ba mën a am tey ku mel ni Lac de Guiers ci làmb. Parce que Siteu bi muy ñëw ci làmb dañu waxoon ni matul mbër. Muy liggéey di liggéey di liggéey ba tey làmb indi ko fi mu egg. Tey jii nii mook Lac de Guiers ñu bokk ñaari adversaire, parce que daan na Zos, Lac de Guiers daan Zos. Mu daan ki nga xamante ni tey mooy Papa Sow, Lac de Guiers daan Papa Sow. Kon tey li ñuy wax garab ci kaw lay fekkante. Siteu dafa prouvé ba yegg si fi mu yegg si. Ba pare kon popularité may ko tey mu bëre ku nekk ci làmb, parce que ku ne gis na ni muy def arène nationale. Promoteurs yi aussi tamit nekk tamit ñoo xamante ni dañuy xool nit ci sa popularité ak ci sa cachet pour ñu mën la yóbbu ci benn niveau bi. Kon moom am na mérite. Siteu tey mu bëreeg Lac de Guiers ñàkk combat bi sax wàññiw ko dara, parce que tey fi mu yegg ci làmb, mën naa la wax ne la benn moroomam yeggu fa. Parce que Siteu ñi mu démarré ndoo ci làmb tey, booy xool kenn yegg si wu fi fi mu yegg si nii. Kon moom wane na ni moom am na fu mu teg bëtam. Mais Lac de Guiers aussi tamit nekk benn mbër boo xamante ni tey mën nga wax ni moom it li ma wax Tapha Tine laa koy wax. Waa Guédiawaye dañ ko sas instant yi dara desete ko ci làmb lu dul roi des arènes. Kon moom aussi bu fekkee dafa am problème adversaire, mbër yu mag yi nga war a bëreel bàyyi ko fi, mu xool ne que tamit luy doxal làmb mooy mu bëree, parce que mbër boo bëree bëre mbër nga, soo bëreewul doo mbër. Mu gis ne que tamit toog bi mu nar a toog di xaar ay mbër yi ne ci kaw te ñëpp am combat du avantage am. Mu gis ne Siteu mbër la boo xam ne prouvé na ba yegg si, mu may ko chance. Loolu aussi ñu ngi ko ci saluer ci geste bi mu def, ndi wax ne Lac de Guiers la mu def, bu ko mbër yëpp mag yëpp dem def, làmb ibbeeku na. Parce que gis nañ may na chance ki nga xam ne mooy Boy Niang, donte Boy Niang daanu ko. Kon tey su retourné waatee tey bëreeg Eumeu Sène, Retourné may sans Siteu. Kon moom luy doxal làmb ci lay dox, ci logique boobu lay dox. Kon làmb la boo xam ne suñu frère aussi muy Mansour Ba, waa Jàmbaar Production, ñu ngi leen di féliciter ci liggéey bi, parce que gis nañ ne ñu ngi ñëw ci làmb, mais ñëwuñu di jouer ay second rôle, dañu ñëw pour bokk ci kanam. Xam nga li ñu def nii, bu leen neexoon ñu ñëw ci làmb di yoot, di tëgg ay combat espoir, di xool, mais dañoo ñëw rek seen premier combat Franc Sokh ñoo njëkk a tëj arène nationale, def ko guichet fermé. Kon ñoom am nañ mérite. Ñu leen di ñaanal seen journée bi, Yàlla suñu borom defal leen si réussite totale. Beneen bi aussi di lancer appel ñoom it sponsors yi ñu jàppale leen, parce que damay wax ne ñoom ay nouveauté lañu ci promoteur, mais duñu ay nouveauté ci làmb, parce que ku xam Père Ba xam ne ku yàgg ci làmb la, ku yàgg a jàppale ay mbër la. Ku waxtaan ak moom ci làmb démb xam ne ku yàgg ci làmb la. Kon doomam Mansour su ñëwee aussi moom it di jàppale ay mbër, di jàppale ay mbër, dem ba yàgg ñu ne dañuy dagg licence ñëw di taxaw ay mbër, di leen tëggal ay combat. Kon tamit ñooñu dañoo jar a remercier. Ñuy lancer appel état bi ñu jàppale waa Jàmbaar Production ci ay sponsor, parce que lii ñuy def nii dañ ko def rek pour satisfaire amateurs yi, satisfaire làmb, mais defuñu ko pour ut si xaalis. Kon tamit nañ leen jàppale, accompagner leen, parce que ku leen xool xam ni combat yi nekk seen kanam moo raw sax combat Siteu bi nga xamante ni moom la Lac de Guiers bi ñu tëgg. Kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom it le jour de réussite totale, di féliciter ki nga xam ne mooy assurance, ñoom Papa Gueye, vraiment seen effectif bi yëpp, ñoom sëñ Daam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di féliciter, staff bi, Papa Sow. Vraiment ay nit lañ aussi yoo xam ne tamit comme li ma wax si Baye, dañuy déglu, parce que lépp lu ñuy def dinañ woo amateurs yi, laaj leen seen xalaat, diisoog ñoom, muy prix billet yi, muy organisation, muy signature, muy lépp. Kon ñoom aussi ñu ngi leen di ñaanal seen journée bii ñu jëm, Yàlla defal leen si réussite totale.
Siteu ñu ne amuñ ci sens ci combat bi, yow loo wax?
Siteu si am na ci chance.
Ban sens la ci?
Lamb dañuy wax ne ku jël sa avance jëlu ko pour daanu, te Siteu boo dee xool dañuy wax ne mat na mbër, te gars yi bu ñu jaawale force ak masse, maanaam dafa am mbër yoo xam ne dañoo am masse, mais am mbër yoo xam ne dañoo am force. Tey jii nii boo xoolee Siteu, mën naa la wax ni la tey fépp fu mbër di yegg ci làmb yegg na fa. Tey gis nga exemple, dama lay wax rek lu amul seere baaxul. Gis nga mbër mi di ma woo nii, Eumeu Sène Junior bii, mën naa la wax ni la bokk na ci ñi Siteu njëkk a bëreel ci làmb.
Sama xarit la.
Eumeu Sène Junior mu ngi ko daanee bi muy nekk écurie Falaye Balde. Mu nekk booy bu ndaw nekkoon fii Mar Savanel. Kon tey jii nii yaakaar naa Siteu ñii nii tey jii boo xoolee fi mu toll nii, mën nga wax ni tey dañu am sax problème mu am ay adversaires yu ñu bëreel. Kon mën nga wax ni tey Siteu maanaam mu egg na tey fi gars yi di egg. Mbooloo nee naa la may na ko ko, fulaam may na ko ko, fitam may na ko ko, cachet aussi yóbbu na ko ci niveau bi. Kon bu kenn mënul daan Lac de Guiers, Siteu ku mënul daan ci làmb amul. Te mu ngi liggéey ak ay mbokkam. Lac de Guiers aussi ku mënul daan ci làmb amul. Kon moom it mu ngi liggéey ak ay mbokkam. Kon nit ñi nañ rafet njort ci ne combat bu neex lañ jëm. Bu ñu ne rek Siteu amul chance, non non. Siteu ko xool barki démb ni mu ñëwee 2S nga xam ni mu ngi wàcc làmb ji. Te mbër la boo xamante ni Fallou, mbër mu jar a bàyyi xel la. Rafetlu ci Siteu, li ma gën a neex ci moom mooy day def ay actes yoo xamante ni tey ñu ngi ko doon xaar ci VIP yi nekk ci kaw au sommet. Waaw, parce que gis naa barki démb xela xarafal na lu ma 300 xale yoo xam ne moo leen jël lël leen di leen xarafal, jël alalam def ci. Siteu gis nañ muy jàppale ñi nga xam ne ñu ngi am ngi ànd ak ñoom di créer ay emploi, di jël ay Jakarta di ko jox ay booyam ñuy liggéey, di créer emploi, di xool lu nga xamante ni tey jafe-jafe la ci biir jàmm gën mu koy def. Gis nañ bi mbënd mi amee dafa jënd ay moto pompe dugal ko ci biir quartier bi muy manque ndox mi. Te yooyu mën nga wax ni ay acte la yoo xam ni ñu ngi ko doon xaar ci maire bi, di ko xaar tey jii ci yenn nit ñi, mais moom xam na ni tey lu mu doon tey waa jàmm gën ñoo ko def. Kon moom aussi encore une fois ñu ngi koy féliciter ci geste noble yooyu muy def. Gis nañ aussi tamit def na fi Grand Théâtre benn cérémonie boo xamante ni da doon décorer ay nit yi ko doon jàppale, ba décorer ci Youssou Bodian muy suñu frère nekk ci amateur yi. Kon fàttewul ñi ko fal, fàttewul démb aussi. Koy féliciter, di féliciter Lac de Guiers, parce que Lac de Guiers aussi comme ni ma la ko waxee, bu nangul woon wàcc may sans Siteu, Siteu du am tey ji combat bi. Kon moom aussi ñu ngi koy féliciter di wax ni daal combat la boo xam ni ku ci nekk ci ñoom ñaar am nga chance pour daan sa morom.
Amateurs yi lu ñuy xaar ci ñoom, parce que dégg nañ seen signature are xaar may ma jaaga bëri na fa de liñ ko fa rappelé. Est-ce que tamit amateurs yi duñ ñëw? Parce que Lac de Guiers nee nañ daanagul mbër ba toog ci kawam, gëj na koo def boog, gëj naa daan mbër ba toog ci kawam. Lac de Guiers nee na Siteu foo nekk dama la fay fekk, duma la daan la. Siteu na ko dama lay yóbbu are xaar may ma jaaga, ñaari kaas nga doon indi bii, ñetti kaas laa lay indil. Est-ce que duñ gis ni Siteu, Lac de Guiers ñëw jël initiative am ci combat bi pour attaquer Siteu, Siteu tamit di dellu ginnaaw tamit? Bu boobaa amateurs yi mbaa duñu xaar ba sonn?
Non, man dama jàpp ne Fall dañuy naxante rek. Parce que Lac de Guiers ku ne dégg na ni mu waxee bërki démb. Nee na Siteu bu arbitre soufflé taxawal foo nekk naa la fekk.
Est-ce que Siteu dina taxaw?
Te Lac de Guiers musul wax loolu ci combat. Kon ça veut dire que décidé na. Parce que tamit gis nañ ne combat mi mujj yi am na lu ko amateur yi rapproché ak ay supporters am, mooy li muy xaar dafa bari. Kon bu décidé ne moom bu arbitre soufflé day dox ci kaw Siteu, kon man jàpp naa ne loolu moo wax da koy def. Siteu ne ko boo doxee sama kaw dañuy daje. Kon lamb ji maanaam tarafatal ay ni la ñuy bëre, du ñu bëre une minute. Kon ça veut dire que ñaari mbër yi décidé nañu.
Ci biir waxtaan bi, Siteu ne ko it boo indee Barada kaas mat xaar la arrêt xaar mbay ma jaaga. Kon ça veut dire que wan na ko ni boo taxawee di ma xaar, ma nit ma taxaw di la xaar. Kon ça veut dire que foofu aussi ñu ngi fay xalaat ne bu Siteu taxawee la, bu Lac de Guiers taxawee, Siteu mën na taxaw. Mais jàpp ma ne loolu la làmb ji nar a demee, parce que ñaari mbër la ñoo xam ne bët Siteu bëtam mu ngi ko teg tey jii ci diggante Ama Baldé bii ak Modou Lo. Gis nga gémmiñ bu waxul dëgg rek wax fen. Siteu lu mu mën a am bëreek ñi ci kaw ñoo ko gënal, parce que nee naa la cachet yegg na fa, mbooloom yegg na fa, li muy def stade bi. Dama ne la Ama Baldé, Modou Lo bëreeguñ fi de, mais kenn defagu ko fi. Kon tey jàpp na ni moom war na bëreek ñooñu. Lac de Guiers 2, nee naa lu mu mën a am roi des arènes ku gënal. Bëtam mu ngi ko teg ci Modou Lo, Ama Baldé bii di xëccoo roi des arènes. Kon moom aussi tamit du ñëw ci stade bi di taxaw di xaar jëmale suba. Ku ci nekk si ñoom ñaar, jàpp naa ne stratégie ngay teg rek, mais gëm naa ne bu arbitre soufflé, non, dañuy xeex, dañuy bëre, ndax Siteu ku ko xool xam ni décidé na, Lac de Guiers ku ko xool xam ni décidé na, waaw.
Macha Allah, noonu la demee comme ni ko Gora Ndoye waxee rek. Siteu, Lac de Guiers, buñ bëree dina neex. Ñoom ñaar buñ dajee, gëm ne du doon combat bu yàgg, te gars yi ñi ngi xaar ci ñoom bëre bu neex, parce que Lac de Guiers décidé na. Man démb rek seetaan naa ko, mu ne fu mu taxaw mu fekk ko fa, xanaa mu génn saako yi, bu taxawee ci wetu saako yi sax mu fekk ko fa. Kon Siteu moom it bu taxawee dëggal boppam, ñoom ñaar buñ dajee, gëm naa ne combat bu neex lay doon. Waaye niñ leen ko waxee, dañuy màndi làmb ak 100% lutte. Gora Ndoye, dégg ngeen li mu fi décortiqué. Amateur la, day topp làmb moom ak ay ñoñam. Waaye journée yu neex lañ jëm ci novembre bi yi nga xam ne wax nañ ko fi yëpp. Liñ naan li duuf ci nag bi dafa xajandoowul ci cin li. Suñu émission bi neex na, waxtaan bi neex na trop. Mais Gora, tey en tant que amateur, tey yéen ngeen di tëgg ay làmb, ñu gëj leen a gis, ngeen xaw a gëj a tëgg làmb, la moo waral loolu?
Waaw, ñu ngi ci waajtaay bi. Xam nga daaw ñëw nañ ak journée bu neex le 4 mars, diggante Boy Sadio ak Batista 2, mu nekk innovation. Ñu jóge ci aussi tamit di wàcc suñu deuxième journée. Xam nga nag saison mu ngi doog a ibbi, ñu ngi waaj deuxième journée bi ak amateurs yi. Mooy li ma la wax rek, am nañ aussi yeneen projet sax yu bokkul ak tëgg làmb, parce que damay faral di wax ne làmb du làmb rek mooy liggéey. Parce que tey boo xoolee tey ci biir amateurs yi, bari na ci ñoo xamante ni tey war nañ leen mën a jàppale ci yeneen yi yu bokkul ak tëgg làmb rek. Vraiment ci loolu aussi ñu ci nuyuwaale suñu kilifa muy Pape Modou Fall, le directeur de l'emploi, nekk nit ku baax aussi, borom Jurbel, nekk ci mouvement Dëgg Moo Wóor. Moom it ñu ngi koy woo ci emploi yi nga xamante ni soxla nañ ko ci amateurs yi, parce que tey bëri na ay amateurs yoo xamante ni ñu ngi toog liggéeyuñu. Am ci ñun ay jigéen yoo xamante ni aussi tamit ñu ngi ci ñun, mais Yàlla suñu borom dogal na amuñu ci luñ jàpp. Ñoo ñëpp aussi ñu leen di ñaanal pour ñu am emploi, mën a jàppale seen ay waajur, parce que làmb, damay faral di wax ni ñi ci nekk ñi liggéeyul bari na, te am na ci ñoo xam ne mënuñu wax nit seen i soxla. Kon moom ku mel ni moom nga xam ne président daf ko fi teg pour mu jàppale ndaw ñi, jàppale jeunesse bi, ñu ngi koy dagaan loolu nga xamante ne mooy emploi yi. Di ko nuyu de passage, muy nit ku baax, di nit koo xam ne aussi moom it mu ngi jàppale ay nitu làmb. Vraiment Pape Modou Fall, ñu ngi koy nuyu, di ko remercier, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Di nuyuwaat aussi monsieur le maire Pape Gueye, nekk fii jàmm gën si Kambaaw, di nit ku baax aussi moom it. Vraiment moo koo xamante ni moom it ku ñuy jàppale la. Suñu combat yi ñu jógee jàppale nañu, te lépp loo xamante ni aussi soxla nañ ko ci moom, daf ñu ciy taxaw, parce que dafay bëri ay nit yoo xamante ni Fall dañuy woo di ñu solliciter ci ay soxla, des fois ay feebar, ay ordonnance, ay nit yu ne ci ay jafe-jafe. Mais monsieur le maire Pape Gueye, saa yoo ko woowee mu ibbil la ay buntam. Ku mel noonu nag ak ku mel ni Kandji Production, comme ni ma la ko waxee léegi, fu ñu toog dinañ leen remercier, parce que tamit ay nit lañ yoo xam ne ay partenaires lañ ñun, entre ñun ak ñoom. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom defal leen jàmm. Mais di la wax ne amateurs yi daal ñu ngi wàcc suñu deuxième journée, ñu ngi wàcc aussi ak ay yeneen innovation ci biir làmb, parce que bëri na yoo xamante ne ñu ngi ci suuf di ci liggéey. Xam naa du yàgg dara, incha Allah dinañ ko fésal.
Macha Allah, sunu waxtaan daa mel ne lii ñu dese bareetul, mais tey gis nañ nga wax lu ci mel ne sponsor yi, nga tudd leen pour gars yi ñëw jàpp ci. Mais tey bu weesoo loolu, lan nga gisaat ne moom la ñu war a dolliwaat ci làmb, loo xam ne day jëmale làmb kanam?
Waaw, li ñu war a dolliwaat ci làmb, yaakaar naa ni bokk na ci tey li ñu doon réclamer ñun amateurs yi boobu ba léegi, ça fait presque mën naa wax 10 ans muy VAR. Yàlla suñu borom dogal na assemblée générale bi passé bi ñu ko fa sollicité rek, ci le président Bira ne à partir de 1er octobre ba le 31 décembre, bépp combat bu fi am dinañ indi VAR. En cas bu litige amee, nga xam ne ci biir stade bi la ñuy joxee victoire bi avant que ñuy génn, dootuñu xaar léegi recours bu mbër di dugal. Kon loolu doléance la boo xam ne amateurs yi amoon nañ ko di ko kaas, parce que bëri na combat yu fi daan am, coow danaan am, ñuy génn coow li, kii moo daan, kee moo daan, ndax gis nañ combat Reug Reug Sa Thiès, coow li fa am, te yooyu noonu mën nay créer ay incident de temps en temps. Kon bu ñu ko CNG bi accordé lee, ñoom aussi dañ leen di jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, di nuyuwaale de passage ki nga xam ne mooy président Bira Sène, di ko ñaanal parce que gis nañ liggéeyam bi mu ñëwee dafa yokk làmb. Ku mel ni Ndiame aussi, muy suñu frère, moom it nekk nit ku baax, ak ñoom Max, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp de passage. Di leen waxaat aussi tamit ne doléance yi des na, ndax li nga xamante ni tey jii ni mooy projecteur u stade bi bokkoon na ci doléance amateur yi, ndax dañ daan gis des fois dañ jékki-jékki lampe yi lëndëm, Benn tàkk côté bi, ñaar tàkk fii. Gis nañ ne léegi képp kuy tëgg di nga jënd gasoil def ko ci li nga xam ne mooy groupe bi pour mu mën a alimenter projecteurs yi. Beneen bi aussi mooy li jëm ci wàllum toilette yi. Amateurs yi chaque jour dañ koy réclamer, nañu ut effectif bu fa doy muy nettoyer toilette yi, di nettoyer chaise yi amateurs yi toog, parce que amateurs yi ay noble lañ, su ñëw dañuy sañse. Kon nañ leen di nettoyer chaise yi ba nga xam ne bu ñu ñëwee dinañ fekk chaise yëpp normal, ñu mën ci toog. Parce que amateur, li may wax rek, xamul ñaan bi, xamul leen lu dul dagg bi la xam. Kon ñooñu aussi bu ñu ñëwee, li leen warloo promoteur ñu koy def. Kon promoteur yi aussi nañu wàccoo ak ñoom, lépp loo xamante ni war na seen diggante ak promoteurs yi rek, ñoom it promoteurs yi ñu di ko def. Vraiment di leen remercier waat de passage waa CNG bi, di remercier aussi le nouveau ministre des sports, muy ki nga xam ne mooy Lat Diop, parce que nit la koo xam ni jox nañ ko lu mérito. Recevoir nañ tout récemment, yàggul dara, man ak suma benn xarit, mais nit ku bëgg sport la moom it. Boobu ba léegi amuñu chance su remercier ko ci nomination bi, di ko wax ni ko jox nañ ko lu mu bëgg. Ku bëgg sport la Lat Diop. Ñu ngi koy féliciter, di ko ñaanal Yàlla defal ko ndam ci lii ñu ko jox, mu réaliser loo xamante ni tey benn ministre des sports musu ko am. Ñu ngi jëm Coupe d'Afrique, Yàlla na ko Yàlla yombalal. Coupe du monde bi ñu jëm it, Yàlla na Yàlla may ñu qualifié, Yàlla yombalal ko ko moom it mu jël ko. Vraiment lamb ji nga xamante ni it moom lañ bokk, Yàlla tamit defal ko ci ay réussite, defal ko ci ay ndam. Vraiment di wax ni daal amateurs yi aussi ñu ngi leen di féliciter waat ci confiance bi, muy ñu nekk fii ay diaspora bi yëpp, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm.
Noonu la demee. Lat Diop moom it, ni mu ko waxee, jàmbaar la. Lat Diop moom nit la boo xamante ni tamit day def social, nit la boo xamante ni tey bu ñëwee ci làmb, gis nañ ni làmb doon doxee. Kon tey buy diisoog ay nitu làmb, loolu yell na, parce que fii ministre des sports bu fi ne, faaw ngay jàppale ci làmb. Matar Ba nekkoon na fi, dañoo dem ba dëkkale ko sax ministre làmb, waaye àdduna moo demee noonu. Loo nekk moom nekk ci ay xale, faaw nga leen di jàppale. Lat Diop, kon fi nga teg sa tànk foofu la, fi nga débuté tamit foofu la. Dañ lay ñaanal tamit sa yoon egg. Mais tey en tant que président des amateurs, Gora Ndoye, stade bi tey sièges yi yàqu na. Sièges yi am na ñu naan dañoo war a dindi sièges yi, bàyyi fa dal bi. Yow, est-ce que ànd nga ci loolu en tant que président des amateurs?
Waaw, yaakaar naa problème stade moom, réunion woon nañ ci combat Ama Baldé Modou Lô bii avant que sax ñu koy reporté. Yaakaar naa jour boobu préfet mu ngi fa woon, muy bu Pikine, bu Guédiawaye ak bu Dakar. Décision bi ñu jëloon mooy dindi chaise yëpp, fépp fu supporter toog ñu dindi chaise yi, parce que chaise yooyu noonu tey day jànkoon, day indi gàllankoor mbër yi, ndax saa bu ko amaat supporter yi dammee sànni ko ci kaw mbër mi la ñuy dagg licence xaalisam ci loolu fa des noonu ci CNG. Kon ñoom it arrangé tu leen. Vraiment Bira Sène, le président, rencontré naa ko tout récemment samedi semaine passée, mais na ma xamal na ma ni saa bu ñuy waxati nañ wax aussi tamit ci lu fay jëlee chaise yi, parce que amatul rendement. Booy xool daanaka chaise yëpp dañ nañ. Kon nañ dindi chaise yi, ñu bàyyi fa dër bi. Bu ko defee ñu xool nan lañ leen di numéroté ba nga xam ne ku ñëw di nga mën a toog sa place, parce que sinon bu dul loolu rek ay problème rek lay indi. Te yaakaar naa làmb lépp lu ciy indi problème rek war nañ ci mën a jóg dindi ko. Beneen bi aussi mooy caméra de surveillance yi ne ci arène bi, ñu koy utiliser ba képp ku fa ñëw def fa naka sudul noonu, ñu localiser la, mën la jàpp aussi, teg la ci yoon. Parce que arène bi aussi defuñu ko fi pour nit ñi di ñëw rek di ko yàq, di ko saccager, parce que avant ñu koy am fu ne taxaw nañ fa di ñaan. Kon bu ñu demee ba Yàlla jox ñu ko, kon it dañ ko war a sàmm, respecté ko. Waaw, foofu aussi nga mayaale ma aussi tamit ma nuyuwaale suma benn frère muy Malick, nekk nit ku baax, di Malick Mérico, nekk fii ci Tëngéej, yor mouvement boo xamante ni Taxawu Dëgër la tudd, di nit ku baax aussi tamit Fallou, parce que dafa am ay nit yoo xamante ni tey maanaam dañu nekk di jàppale doomu aadama yi. Tey Tëngéej lépp loo xamante ni tey ndaw ñi soxla nañ ko, muy jeunesse bi, muy femme yi nga xam ne dañ fa nekk, soxla ay nekk ci ay regroupement, soxla ay financement, soxla aussi tamit taxawaay dëkk ba ñoŋ, Malick mu ngi ciy tàpp. Kon ku mel noonu aussi tamit vraiment foog ñu koy remercier, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, di ko wax ni ko foofu mu teg tànkam foofu la. Gis nga gox boo ci nekkee, Yàlla dimbali la nga am loo yor akas néewul, mën ko dimbalee doomu aadama yi, dimbali leen te Yàlla tax. Malick nag gis nañ ne Tëngéej mu ngi fay def lu am solo. Kon encore une fois ñu ngi koy ñaanal loolu mu sumb noonu muy mouvement boobu, Yàlla suñu borom defal ko ci ndam, Yàlla jàppale ko.
Naa ci yow looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo vraiment di remercier waat téléspectateurs yi ñu doon seetaan yëpp, di nuyuwaat suñu frère Yves, di ko remercier, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, di nuyuwaat amateurs yi, di nuyu ñëpp, di nuyu suma soxna, di nuyu suma yaay aussi, ñaan Yàlla fëgg boppam, fan yi dafa xaw a jagati, koy ñaanal Yàlla fëgg boppam baax a baax a baax, Yàlla yàggal ko fi, parce que it vraiment suñu papa mi teel fa teel a génn àdduna, moom la ñu xam, ñu koy ñaanal Yàlla may ko fan bu gudd ak wér. Di nuyuwaat tamit ñuy doon seetaan ñëpp, di nuyu amateurs yi, di jox ñëpp rendez-vous demain incha Allah fii ci arène nationale, di santaan ñëpp, di la gërëm mon frère, di la jaajëfal. Merci beaucoup, merci, merci.
Jaajëf, noonu la demee. Gora Ndoye, kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax a baax. Ni nga ko waxee woon ci début bi rek, moom sunu nit la. Bi ñu ko contacter pour jël si ko, dañu ko yombalal. Kon ñu ngi koy jaajëfal ci loolu bu baax a baax, di ko ñaanal sunu yaay ji nga xam ne moom moo nekk ci kër gi, sunu borom wéral cëram, fëgg boppam ba mu jóg fee mu nekk ci kàttanu sunu borom. Am na ko, mën na ko, Yàlla na ko def. Waaye sunu PDG DJ Yves tamit ñu ngi koy kontaanee bu baax a baax a baax, di ko wax xam naa moom bu seetaanee émission bi moom xolam dina sedd, parce que moom tey saa su ne lu ñuy dox rek moom dañu ciy gën a encouragé. Donte ñun li ma leen koy waxee saa su ne duñ ci lenn, mais saa su ne Bu ñu liggéeyee, bu gisee suñu image rek, bu dee benn vocal sax dinañu ko vocal encouragé ñu. Kon loolu dañuy gën a ñaax te tamit bàyyiwuñ ñu wéet benn yoon. Ñu ngi koy kontaanee, di ko jaajëf lu baax a baax a baax. Di leen wax ne Thiandoum saa su ne du ma tàyyi tamit ci di ko jaajëfal, parce que ñooy nekk ci terrain bi, man ak moom, équipe bi di liggéey. Metti na trop, mais saa su ne dañuy jànkonteeg jafe-jafe yi, waaye du tee rek ni ma leen ko waxee. Ami internet Sunu People TV, seen mbégte rek moo tax ñuy jàng-jàngi di sonn guddeeg bëccëg, te seen mbégte mooy suñu yitte. Moo tax saa su ne dañuy bég ci yéen, di leen kontaane. Noonu la demee. Kon dañ leen di jox rendez-vous ci beneen invité, ñu waxtaan ak yéen. 100% lutte la, ni ma leen ko waxee, ñun ak yéen la. Gars yi, du yomb. Bég naa ci yéen, jaajëf Thiandoum, kontaanee naa la bu baax a baax.